Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Soumano Sambou, Soumano Sambou nag dal dinay dem fële nga xam ne mooy ci Belgique ak club bi ñuy wax KAS Eupen. Dañ ko faa able nañu ko fa Lorient, ñoo leen ko abal. Moom xale bi la nekk attaquant sénégalais bu xarañ bi nga xam ne ni ki daaw gis nañu bi yu bari yoo xam ne moo ngi ko doon marqué, donte ne doonu nekkul woon joueur boo xam ne titulaire la woon ak équipe boobu di Lorient. Gis nañu daal li nga xam ne ma am na ko comme xarañteef ak mën a dugal ay but, waaye nag ñu bëgg mu dal di màgg, am temps de jeu, moo tax able nañ ko foofu la ca Belgique. Transfert la doon boo xam ne officiel na. Ki nga xamante ni mooy Memphis Depay, moom nag fi mu ne nii ak transfert am foofu la ca Juventus, moom jàpp nañu ne du loo xam ne nii mën nañu wax ne dana sotti, ndax kat kii di xibaar yi ñu ngi biral ne Juventus kat fi mu ne nii dañoo xaw a yokkat ci yëf yi, ndax nee nañu kii di Depay li muy laaj ci xaalis dafa bari ak ñoom torop torop torop. Moo tax ñoom fi mu ne nii daal mënuñu garanti ndax danañ ko jël. Li nga xam ne daal moom la ñuy def mooy ñu ngi ciy xalaat, ñu ngi xalaat, gëstu, jàngat ay mbiram bu baax a baax, ndax kat dañoo gis ne daal amaan na bu fekkante ne bàyyi nañu Depay dem indi kii di Milik, mooy gën a doon luy jàppande ci ñoom. Te Milik joueur la boo xam ne ñii di Marseille bàyyi nañu xel ngir bàyyi ko mu dem, te ñoom jàpp nañu ne bu fekkante ne am nañu ki nga xamante ni mooy Depay, am nañu Milik, dina leen di jàppale ngir ñu war a mën a dem signer ki nga xamante ne mooy Paredes. Waaye bu dee Depay moom, nee nañu lim leen di laaj ci koppar dafa bari, moo tax daal ñu ngi jàngati mbiram di xool ba xam ndax dégg nga dinañ ko signer am déet. Foofu la ñu toll. Kon Depay ak demam ci Juventus fi mu ne nii taga tembe na, amagul dara lu ci leer. Ki nga xamante ne mooy Nicolas Pepe, nekk attaquant wu Arsenal, moom nag kay xibaar dañoo biral ne kat moom jamono bi mu ngi ci négociation digganteem ak Nice. Nice ñoo bëgg ñu abal leen ko. Moom Nicolas Pepe bi nga xam ne ñii di Arsenal xamal nañu ko carrément ne konteetuñ ci moom, soxlaatuñu ko, voilà, na uti club bu mu dem nu mu gën a gaawee, te marché bi li ci des bareetul ngir mu tëj. Moo tax fi mu ne nii kayiti xibaar yi biral nañu fi mu ne nii Nice ñu ngi ci kawam bu baax a baax. Voilà, ñi nga xamante ñoo di FC Séville ñoom it bëgg nañu ko, waaye ñoom teewaluñu benn, dégg nga, offre boo xamante ni mooy wane ne bëgg nañu kii di Nicolas Pepe. Kon ci wax rek la yem, waaye daal Nice ñoom ñu ngi ci kawam comme ni ko kayiti xibaar yi daal di biralee. Ki nga xamante ni nag mooy Jules Koundé, Jules Koundé di joueur Barcelone, moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne Barcelone fi mu ne nii ñu ngi toxal lu toll ci 20 millions d'euros lañ bëgg a lañ war a wàññi ngir war a mën a inscrire ki nga xamante ni mooy Jules Koundé. Voilà, maanaam lu mu néew néew daal 20 millions d'euros dinañ ko soxla buñ bëggee inscrire Jules Koundé. Loolu nag kayiti xibaar bi di Sport moom moo ko daal di biral. Mu nekk mbir moo xam ne moo tagga tembel yëf yi. Sinon bu fekkente ne loolu jàppandiwul, moom Jules Koundé moom amaan na weekend biir duñ ko mën a inscrire comme ni nga xam ne noonu la wute woon bale passé. Amaan na moom day continuer kon di xaar. Voilà, ñu xool ba xam fan la mbir moomu di mujj. 20 millions d'euros la Barcelone soxla ngir dal di inscrire Jules Koundé. Kon bu fekkonte woon ne accepté nañu xañ na njëgu Chelsea gi ci ki nga xamante ne mooy Aubameyang, amaan na temps yi inscrire nañu ko, waaye foofu am comme dara leeragu fa, moo tax Jules Koundé kon day continuer di xaar. Ñu xool daal ba xam fileeg ngoon wala fileeg fan yi di ñëw ba xam fan la yëf yooyu di mujj. Crystal Palace, Crystal Palace di club bu ki nga xam ne mooy Vieira, kayit xibaar dañoo biral ne kat fi mu ne nii ñoom ñu ngi liggéey ngir signé ki nga xamante ne mooy Boubakary Soumaré. Boubakary Soumaré bi nga xam ne moom kayit xibaar yi biral nañu ne kat moom mu daal dinañ xam ne carrément ne mu dafa bëgg a jógee foofu la di Leicester City. AS Monaco ñoo ngi ci woon, waaye nag ba fii ñuy waxee dara sotteewu ci. Moo tax kayit xibaar bii di Sun daal dinañ xam le ne jamono bi ñi nga xamante ñoo di Crystal Palace ñu ngi liggéey bu baax a baax ngir xool naka la ñuy def ba signé ki nga xam ne mooy Boubakary Soumaré. Omar Daf moom daal dinañ am li nga xamante ne mooy ñaareeli victoire am ak clubam bu yees boobu di Dijon, gannaaw coow li nga xam ne daal dégg nga xëccoo bi doxoon digganteem ak Sochaux, dégg nga, ba mu daal di gedd jógee ci club boobule. Clubam bu yees bi nga xam ne ñoo ko jël muy Dijon, fi mu ne ni mu ngi tàmbali di fi dafa di fa defi jaloore, ndax am na li nga xamante ne mooy ñaareeli victoire am ci saison bile, gannaaw bi mu dóoree Nîmes Olympique 2 bal ci 1. Tënk la woon ci xibaar gars yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.